La maa ngi lay nuyu tey.
Char naa la jàmbaar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Di am kontaan bu baax pour gis la, ndax comme liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Vraiment maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, njabootu maam Cheikh Fall ñu yàgg fi loolu te wér. Képp kuy jullit maa ngi lay siyaare di leen ñaanal Yàlla na suñu borom yàggal fi. Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp.
Ku wax màggal Touba ne 18 safar, 18 safar nekk bés boo xamante ni moom la àdduna bi yëpp di waajal. Waxuma la réew mi de, àdduna bi yëpp, monde entier ñoo koy waajal. Ñu gis ni Balla Gaye numéro 2 at mu jot daf ci am benn liggéey bu am solo bu mu ciy taxawee. Woote say mbokk wuy si la, xarit wuy si la, dëkkandoo wuy si la, ba ñi nga xamante ni ci say biir soppe la nu doon, ñëpp dañ lay wuy si, ñëw ngir ñëw gunge la ci bés bi. D'abord lu waral Balla Gaye di màggal bés boobu tamit at mu jot?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek. Xam nga àdduna moom dañ nekk ay taalibe rek, bëgg Serigne Touba loolu ak Cheikh Ibra, nekk taalibe Serigne Touba, nekk aussi tamit li ñu war ko def, muy li taalibe di doxee ñu koy doxee, rawatina aussi bu màggal jotee wala ñu toll ci 18 safar. Waaw, ñu koy def rek di ñaan Yàlla at bu ne ñu koy fekkee ca tal ko te di ko def ci doole Cheikh Ibra Fall.
Mu nekk bés boo xamante ni moom la àdduna bi di waajal. Ñu gis ne Balla Gaye taxawal na fi ay gàtt yu bari, ah woo fi àdduna. Tey jii lan moo la motiver pour nga def loolu, nga wootee tey màggal Touba 18 safar, bés la boo xamante ni xam nga mbër yi bari nañ ci làmb, mais tey jii boo koo wax mi ne la safaru Balla Gaye, lan moo ko waral?
Waa doon taalibe, gëm na taalibe laa, jëfe ndigal bàyyi tere moo fi bàyyi, loolu rek la. Te li may def triché wu ma ci, caaxaane wu ma ko. Yàlla di ma dimbale ak yonent bi ak Serigne Touba, at bu ne moo koy def, di ko ñaan Yàlla at bu ne Yàlla nañ ko fekkee moo koy def. Ay taalibe Serigne Touba la ñu si. Man rek nekk ma fi ko noy mbër, am na mbër yoo xam ne ñoo ngi safar. Xëy na bu ma Yàlla jagleel at bu ne bu xewee rek en tant que lutteur ñu ràññee ma ci, xàmmee ma ci, dama ci sant Serigne Touba bu wér.
Bés la boo xamante ni ndigal moo tax nga di ko def wala doon taalibe Serigne Touba?
Waaw, mais xam nga Serigne bee ko digle. Man amoon leen lu ma ciy def loolu daal, nekk naa taalibe Serigne bi digle ko, ñu war ko def di ko def, loolu rek lañ ci am, jëfe ndigal bàyyi tere waaw.
Jëfe ndigal bàyyi tere.
Waaw.
Bés bi ñaata fan lay durer?
Xam nañ fu mu tàmbalee mais xamaguñu fu mu yem.
Xam nga fi mu tàmbalee mais xamoo fi mu yem, c'est-à-dire?
C'est-à-dire ça veut dire tout. Sama commencement bi rek laa xam, mais mën na dem 5 fan, mën na dem 6 fan, mën na dem, moom daal mu ngi dem, mën na dem.
Parce que daaw dañu gis ni daaw moo nekkoon deuxième édition, non wala?
Non, yàgg nañ ko def, ëpp na deuxième édition ak troisième édition. Xëy na peut-être dañ ko daan def lu yem rek, affaire yi demee noonu. Mooy li ñuy wax rek, mbiru Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk avancement rek la dem. Ba nga xamante ne nag gars yi jot nañu fësal ko, génne nag yi, wàccee fi lépp lu ñu fi war a jàppee, du ñàkk aussi tam nit ñi yëg ko wala ñu xew ko ngeen ñëw, loolu kese la, mais yàgg nañ ko def.
Mais ak nag yu bëri yi ma gis ci biti, nga xamante ni bés bi bés la boo xamante ni budget la, ak bi lamb tëjee ak léegi, Balla Gaye kañ la gëj a bëre? Gis nga bi nga gëjee bëre ak léegi, Balla Gaye dafa am ku lay financé wala?
Waaw, xam nga taalibe Serigne Touba moom dara jomm ko. Nga gëj a bëree, nga bëree, nga ñàkk.
Gëj ngaa jot avance.
Waaw, nga bëree, nga ñàkk bëree ci bokk yam. Taalibe Serigne Touba moom boo ko nekkee mu nekk lu dëgg ci yow, bu ñëw sa doo xam fu muy jógee. Ci gàttal, buy ñëw doo xam sax fu muy jógee. Ah, man daal loolu laa jàpp.
Maanaam xéwal yi daal sunu borom daal matale na ko.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi ciy sant bu wér. Walla.
Damay génn foofu nag Balla, ndax dafa am loo xamante ni dafa xew maanaam ci biir làmb. Muy Balla dafa ñëw ñu jox ko Gris Bordeaux. Mun nañ wax ne dafa jóge cité gàddaay lañ wax. Mu ñëw ñu jox ko Gris Bordeaux, mu bëri ak Gris Bordeaux combat bu metti, am fa victoire par décision arbitrale. Nga jóge ci combat boobu Ñu jox la Modou Lo, nga bëri ak Modou Lo daan ko avec la manière, nga ëlbatikuwaat jël Gris Bordeaux. Loolu lu jaaxal amateuru làmb la.
Waaw, loolu warul jaaxal amateur làmb, parce que tey ku yàgg seetaan làmb nekk amateur bëgg na mbër buy bëre ñetti yoon, ñaari mbër yu bëre ñetti yoon wala ñaari mbër yu bëre ñaari yoon, parce que loolu fi nañ ko fekk. Rawatina aussi tamit kon ni ma ko waxee sànq, dama jógee gàddaay ñëw bëri Gris Bordeaux daan ko par décision arbitre, règlement jox ma ndam, ma bëre kaat amaat ndam. Léegi nag man maa bëgg lu leer, moom aussi tamit mu bëgg leeral parce que dafa jot ñu leeral, loolu kese la, mais du leneen. Combat bi aussi tamit amateur yi bëgg ko, waaw, ndax combat bu neex lañ bëri woon.
Ah, lu ngeen bëgg a leeral le 31 mars ci Léopold Sédar Senghor.
Waaw, loolu la, ndax combat boobu dafa neex, gars yi dooluñ ci.
Souvenir indélébile, bés bu gars yi dul fàtte.
Mukk ci àdduna dañ ko fàtte.
Keroog état bi nga indi ak Gris Bordeaux ca diggante sa combat ak Gris Bordeaux, est-ce que du loolu moom moo la gën a sonal ci combat boobu? Balla musta bëri combat bu yàggee noonu.
Non, Yàlla moo dogaloon rek, xam nga noonu lay demee, mais du question état, parce que tey xam nga ko amul état doo bëri sax 2 minutes. Gis nga contact gën a métti li Yàlla bind. Boo amul entraînement doo ko def, boo amul doole doo ko def. 2 minutes, une minute sax yu mot doo ko def. Rawat nañu bëri 30 minutes, mais Yàlla moo woon ne tey nii lay amee ndam, loolu la rek.
Mais Modou Lo daan Gris Bordeaux, nga ñëw daan Modou Lo avec la manière, daan ko jël bu rëy, ba pare ëlbatikuwaat jël Gris Bordeaux, loolu dina jaaxal ñu bëri. Peut-être am na yow du la def cas parce que dafa am loo bëgg a leeral, parce que Balla musta bëree combat bu yàggee noonu, musta bëri combat bu méttee noonu, parce que combat boobu li nga ci joxe mosoo ko joxee ci combat, parce que combat bi gën a yàgg ci combat yi Balla Gaye di bëri, est-ce que duré na 2 minutes wala 3?
Waaw, bëri na ak Saloum Saloum, bëri na ak Saloum Saloum maak moom ñaari 15, combat bu métti boobu sax moo gën a métti bu Gris Bordeaux, parce que am njaay joxal jóob la, dañ doon dóorante di dóorante, amul combat boo gisee boo ko seetaanatee dañ koy dagg, maanaam Saloum xam bu arrière bëgg a dóoraat ñëwaat, mais man moom reculer moo ko benn yoon, maanaam dañ doon xeex di dóor, xeex bëre xeex bëre bëre ñaari yoon prolongation boobu gën a méttoon, mais nag aussi.
Combat boobu est-ce que xam nga ni dañ koy génne, boo koy seetaan dañ la koy jox live and direct sur la Bantamba TV nga di ko seetaan. Pa Modou Mbaye le grand monteur.
Waaw.
Dama bëgg nga génneel ma combat boobu, Balla di ko commentaire.
Waaw, boobu dafa neexoon, boobu Saloum Saloum maam moom boobu jeune la, am na doole, man jeune la, am naa doole. Waaw, làmb soxla woon nag ay ndaanaan ñu bëre xeex, bëre bu métti xeex. Su boobu laa mos a dem sama gaal la, gis nga bëgg a lekk mu tëma. Waaw, mais boobu bëgg naa sax xamee affaire yi kiiwul, mais tellement que combat bi dafa métti woon. Làmb moo demee noonu, mais nag bii kon Yàlla dogal na ñu war a leeral, dañ koy leeral le temps, loolu kese la.
Dañ ko war a leeral.
Voilà, li ko leeral.
Mais lan moo tax nga bëgg ko leeral? Am na lu ci ne te pourtant victoire victoire la.
Waaw, mais pourtant am na ñoo xam ne am nañu amee nañu ndam noonu, bii amee nañ ko quatre appuis mu leer, bi amee nañ ko par décision arbitre. Làmb moo demee noonu, te sama combat Gris nit ñi ñoo ko soxla, amateurs yi ñoo ko soxla. Donc bu ñu bëggee mu leer, bëgg na ko, bëgg naa ko, amateurs yi bëgg nañ ko. Loolu événement la, parce que Gris Balla événement la, xam nga loolu. Gris bu dongalee jaar ne, Balla Gaye numéro 2 dongalee jaar ne, yëkkati supporters yi ne leen jeex na, ah loolu dara dàqoo.
Mais est-ce que amateurs yi nekkul ni Boy Niang doomu Dégol ji la ñu bëggoon ak Balla Gaye numéro 2? Est-ce que nekkul ni combat boobu leen gënoon bëgg?
Waaw, loolu du ma la ci leeral parce que loolu dox nañ ko, loolu dox nañ ko, wax nañ ko, mais comme Yàlla Gris la ma boole ci moom laa mën a wax.
Nga jóge ci Modou Lo, nga jóge ci Modou Lo. Demoon, est-ce que demoon jëli Bombardier mi nga xamante ni moo la daanoon sax gënul?
Non, xam nga aussi tamit am na loo xamante ne yaa ko moom, am na loo xam ne staff bee ko moom. Am Gris Bordeaux am na, Bombardier am na combat, man am naa combat, loolu la. Xëy na Yàlla moo dogal ne kii du bëreeg diw, kii du kelee bëreeg. Bombardier am na combat, man am naa combat.
Bombardier est-ce que combat am wóor na?
Ah, ni nga jàppee ne wóor na ma wala wóor ma noonu, war nga mën a jàppee noonu wóor na pour man combat la waaw.
Dégg naa Eumeu Sène nee na moom mooy VIP wu gars yi de.
Vi.
VIP wu mbër yi moom la, mooy seen champion.
Yow da ngaa mën a tooñ.
Non, tooñu ma pourtant.
Non, da ngaa mën a tooñ, ah. Da ngaa mën a tooñ.
Non, pourtant xam nga sànq maa ngi nuyoo di wax, expliqué gu ma sax, nga ne ma boole la ci cinq premiers VIP yi, nga ne ma lu tax nga may boole ci cinq yi, parce que da nga ma war a ñëw indi ci number one. Pourtant nee naa leen kenn mënul tudd làmb ci àdduna te waxuloo Balla Gaye numéro 2.
Non, man maay number one, mais dama ne May ndëm ma woon, mais damay la xam naa saa du la wax loolu, saa du la wax loolu.
Mais yow est-ce que mën nga nekk ndëm ma wan ca te Eumeu Sène nekk sa kanam?
Non, loolu du dara, mais loolu du dara. Làmb moo demee noonu, da ngay daan kii, kii daan la. Mun nga daan kii, kii daan la. Mun nga daan kii, kii ñëw daan kii, yow nga ñëw daan kooku. Moo tax moo la loolu. Yaa ma gën a naw.
Maa la gën a naw.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2, est-ce que xam nga ne sa combat bi gën a neex gars yi ci làmb mooy sa digganteeg Ousmane Diop? Ñi koy commentaire dafa bari. Sa digganteeg Ousmane Diop, te tey Yàlla dogal na ni sa frère la, sa lépp la. Tey ji boo amoon déclaration booy def ci axlu làmb ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbër yi ak ni ñu war a jàppantee ginnaaw bu nu bëree ba pare delluwaat doon ay frère, te xam ni loo gis ci àdduna dafay jeex, yan kàddu lay doon?
Waaw, man rek duma ci dara, mais exemple laa bu ndaw rek. Mun naa ne exemplaire laa bu ndaw. Parce que tey bëri naa fekk mbër bu ne teewul samay xarit lañu. Parce que loolu mooy sport. Moom tax na nga am xaalis, yow it tax nga moom xaalis. Kon bu jeexee dangeen war a nekk ay waay, nekk ay frère, nekk ay mbokk. Parce que aussi sport tàggale kowul, sport dafa boole.
Dafa war a boole.
Waaw, te ni mu boole aussi tamit noonu ngeen war a boole, parce que bëri nañ kenn ku ne kare jeex na. Am naa droit nekk ak moom xarit. Ousmane suma xarit la, suma doomu ndey la. Bëri nañ sax ba pare ba ma Ousmane Diop sax nga ne arbitre na ma mbapat. Bëri na ak Tidiane ma arbitre ma mbapat.
Tidiane Faye.
Waaw.
Foofu mbapat bi fan la xanaa Lansar?
Caa Lamsaar loo na ma mbapatu Mbaska ma Max Mbargane, waaw. Te moo ñu arbitre, te pourtant mu gis li may def, day taxaw sax ci arbitre naan leen moytu leen booy bee nangam nangam. Ba Yàlla dogal ñu bëre mag moom, nga xam ne sport dafa garaaw. Kon tamit gis ma lu tax ñu war a nekk ay xarit. En tout cas ni ko baax la Ousmane Diop, suma waay la, suma frère la, suma mag la. Waaw, maa ngi koy béggee di ko nuyu baax, waaw.
Tey boo amoon kàddu yooyu wax axlu làmb, yan kàddu lay doon?
Axlu làmb, ñaan Yàlla rek saison bi tijji ci jàmm, ñu ñëw bëri, mbër yëpp am combat, lu ko dalee ci suuf ba ci kaw ñëpp am combat. Waaw, loolu daal laa bëgg.